Waaye santaat naa sunu Borom bi nga xam ne màggalu Cheikh Abdou Lahad bi fekkuma Sénégal, waaye fekkuma fii ci Palma. Cheikh Abdou Lahad, kenn ku ne war nay di ko xalaat, di soññ ci moom waxtu wu nekk. Gis naa at yii ci jaaxle nit ñi, daanaka fu ay taalibe toog na ngay tudd Cheikh Abdou Lahad, cey Cheikh Abdou Lahad, cey Cheikh Abdou Lahad. Loolu mooy yéemu, mooy yoonu Pastef bu mag bi nga xam ne moom la nu Cheikh Abdou Lahad tegaat ba taalibe bu ne di ko xalaat, di gën a yokk ci moom ak Pastef. Bu jege tuuti Sëñ Muntaxa dana xam ne am na yóbbal bu rëy bu jóge ci Cheikh Abdou Lahad. Am na kuma ne Cheikh Abdou Lahad yàgg na koo bàyyi xel, te loolu lu wóor a wóor a wóor la. Jege woon nañ lool, te booba mën nañ ne diggante ba fii mu toll tey sori woon na lool, waaye dafa mel ne Cheikh Abdou Lahad naka jekk xam na loolu, ba tax toujours ma ngi ko daan xam ci gën a nekk taalibe, gën a jëm ci sëñ bi. Loolu tax rëy Pasteefu Cheikh Mountakha bi, ku ne xam na ne seet ci Cheikh Abdou Lahad dimbali na ko ci. Kon nag ñun ñëpp war na bu bis bi jotee, bu dul bis bi sax, war na jéem a xalaat waxtu wu ne, ko ñaanal Yàlla, di ko dolli leer waxtu wu ne, di jéem a roy ci moom Pasteefu Sëñ Tuubaa. Ndax delluwaat na booba taalibe yëpp ci Sëñ Tuubaa. Projet milliard Cheikh Abdou Lahad ko jëkk xalaat booba mën naa ne 1 million jafe na lool, ndax la projet bay rëy rëy, ñi nga xam ne àggoon nañ ci man cee def 1 million booba néew na lool. Nga xam ne kon fan la baat 1 milliard toll woon, waaye moom moo toll woon foofu diggante ak Sëñ Tuubaa, toll foofu ci Pastef. Kon looloo tax Cheikh Mountakha di wax tey ay 30 et quelques milliards, xam nañ ne xamu Cheikh Abdou Lahad googu, Pastefam bu rëy googu dugg na ci moom, ba tax na lépp lu jëm ci Sëñ Tuubaa mu woyofal ko, xam ne ko boppam loolu ko dund. Kon nag sant naa suñu Borom bi nga xam ne tey ci dëkk bii fekkuma Tuubaa, waaye ci dëkk Palma bii la ma fekk, ma ànd ak yéen waa Daayiratu Salaam, ngeen di ko màggal, di ko xalaat, ndax du ma wax ci dëkk bi. Kon bu fekk ma ci dëkk bii, ginnaaw fekkuma Sénégal, moo ma gënal mu fekkoon ma ci beneen dëkk. Alhamdulilah, kon nag santaat naa suñu Borom bi nga xam ne fekk nañu ci dëkk bii. Mbokku taalibe yi, noo ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñaar yi wax na li fi nekk ak kenn ku ne say jafe-jafe, waaye kenn ku ne moo gën a xam li fi bopp. Waaye mu wóor ma ne, mu wóor ne Yàlla moo nu gën a xam suñu bopp. Kon nag maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, mbooleem lu fi nekk ci jafe-jafe, Yàlla dindi ko, indi leen ko ca nam gën a gaawe, wotti ko ay xéewal yuy sottiku, yoo xam ne nii mbooleem seen Pasteefu taalibe di ngeen ko ci mën a def. Jàpp nañ ne, gëm nañ ne Yàlla mën na ko lool, gëm nañ ne may na Cheikh Ahmadou Khadim dara ji nga xam ne bu ko ñaanee dina ko may. Kon nag ñaan nañ ci barke Sëñ Tuubaa, Yàlla defal leen ko, Yàlla wattu leen, Yàlla taxawu leen, Yàlla gën noo boole xol yi ñu jëm ci Sëñ Tuubaa, gën noo boole xel yi ñu gën a mën a àndante, taxawonte, dimbalante, ndax loolu mooy yoon wi.
Loolu mooy li am solo. Kenn ku ne xam ne sa moroom lii Moustapha doon junj léegi ne waa kër sëñ Bachirou dama leen ne na kenn nan fas yéene nekk taalibe taalibe.